Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Donc dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci boppu yéenekaay yi. Ma bàyyi rek doyen mu ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci bopp yéenekaay yi.
Waaw, soxna Fatima, dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy 24 heures. Ñoom nag dañoo en tout cas fësalaat ci li nga xam ne kon mooy seen xët wu njëkk li nga xam ne nag moom mooy ay réforme, muy ay coppite yoo xam ne nag war nañ ko indi, lu mel ne recrutement, souveraineté pharmaceutique nationale, mbirum digitalisation jëmale ci li nga xam ne mooy santé publique. Te nag ñu ne tax na ba njiitu réew Bassirou Diomaye Faye jël na ab rendez-vous ak sénégalais yi ngir nag ay coppite yu am solo yoo xam ne war nañ koo indi ci wàllum secteur bu santé. Wante itam ki nga xam ne moom mooy Yacine Fall di xam ne nag Sénégal entamé na ay pourparlers, maanaam ay waxtaan ngir mën a intégrer loolu ñu naan BRICS, muy nag ab groupe boo xam ne kon 10 pays la, te sax dañuy daje annuellement ci li nga xam ne ab sommet la. Mu ne nag kon lii di Sénégal daal mu ngay waxtaan kon ngir xool nu mu ca bokkee. Soxna Fatima, wante it fësal nañ li nga xam ne mooy génn ko àdduna xalif général bu li nga xam ne kon moom mooy Yoff Layeen, di nag Mamadou Makhtar Laye, ak nag ko uutu ci jal bi, muy nag ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Laye. Soxna Fatima.
Alors ñu daal di dem ci L'Observateur, mu ñëw ñun nag ci xët bu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy génnum àdduna kii di Serigne Khalif Serigne Makhtar Laye Thiaw bi nga xamante ni ki mardi jàpp mercredi 9 avril ci la génn àdduna. Nee nañ nag Yoff nag daal dinay ñàkk faar bu gën a rëy. Dem gis nañ ni que ay autorité étatique waaye tamit ay figure politique yu bokk ci kujje bi wala ci pouvoir bi ñëwoon nañ jaale si li nga xamante ni moom mooy communauté yofène bi. Waaye également tamit gis nañ ni que communauté religieuse musulman yi waaye tamit ak catholique yi, ñoom ñëpp ñëwoon nañ daal di yeesal seeni njaal ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Laye ni ku ko wutu nekk Serigne Lamine Laye. Donc moom moo nekk frère am, moom moo ko daal di wutu ci li nga xamante ni moom mooy bopp xalif des Layènes. Également L'Observateur jamono boobu ma ngay wax ci jëm ci wàllum succession kii di Moustapha Niass ci li nga xamante ni moom mooy bopp l'AFP. Nee nañ nag congrès bi dafa war a nekk ab yaakaar bu dëgër wala war a nekk rek ab yaakaar bu tas. Ñu daal di dem foofu lee ca Saint-Louis. Benn xale lañu daal di dóor, ñu ko dóor sax ay mbokkam lañu, bokk na ci ak tontonwam ak yeneen ñaari nit ñoo ko daal di dóor ba daal di koy gaañ. Nee nañ nag actuellement kooku le tontonwam bi daal di nañ koy teg loxo. Xale bi sax actuellement mu ngi ci loxo foofu noonu ca AEMO. Également L'Observateur ñëw na ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy état bi njàkkare bu mu am jëm ci li nga xamante ni moom moo nekk suñu pétrole, ndax baril bi gis nañ ni que dañ koy jaayee lu gën a tuuti jëm ci $60 nag mu nekk ab njàqare jëm ci li nga xamante ni moom mooy koppar jëm ci pétrole.
Tribune yéen kay daa fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag mooy passage Sonko bi mu waroon amal ci nekk li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, te mu ne nag da ko reporté ndax nag génn ko àdduna kii di xalif général des Layènes, ba tax sax ñu ne kon Sonko échappé na ci boycott, maanaam boycott bi nga xam ne opposition waroon nañ ko def. Ñoom nag opposition parlementaire dañ ñëwoon sax duñu teewee li nga xam ne moom mooy boobule face à l'acte, face au nu le premier ministre face au député, ngir nag ñëwaat ci ay question d'actualité. Dañ ko bëggoon boycotté, maanaam duñ ca teew. Kon nag nee nañ Sonko échappé na ci loolu. Wante dikkaat nañ ci li nga xam ne moom mooy génn àdduna bu xalif général des Layènes mi génn àdduna, ak nag ni mu marqué diir bu gàtt rek bi nga toog ne sax toog na ko ci jal bi diggante 2021 la ko noonu, août 2021 ba li nga xam ne kon mooy avril 2025. Xam nga kon bëriwul dara sax. Ñëwaat na it ci engagement bi nga xam ne amoon na ko en faveur de la paix ak cohésion sociale lañ ci doon waxtaan. Wante it ki nga xam ne moo nekkoon seen ancien porte-parole di Mamadou Lamine Laye, fi mu nekk nii moom mooy xalif bu bees bi. Ñëwaat nañu ci opposition parlementaire bi nga xam ne ñu ne dinañ déposer ab recours devant le Conseil constitutionnel ngir nag attaquer li nga xam ne moom mooy la loi interprétative bi nga xam ne woote nañ ko ci Assemblée nationale.
Alors dañuy jàll ci L'Indépendant, moom itamit ñëw na ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom moo jëm ci boycott li nga xamante ni moom mooy les députés de l'opposition, moom la ñu nar a boycotté kii di le premier ministre foofu la ci Assemblée nationale, jëm ci ay question d'actualité, jëm ci ay laaj ak i tontu li nga xamante ni moom mooy le premier ministre ak les députés de l'Assemblée nationale. Ni ki dem nag gis nañ ni que Les députés du parlementaire de l'opposition amaloon nañ benn point de presse, ñuy ŋàññi nag ci li nga xamante ni moom la assemblée bi di doxale, waaye tamit ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu kii di le premier ministre Ousmane Sonko, waaye tamit di kii di tamit le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Jamono boobu li nga xamante ni moom mooy rapport Cour des comptes, ne nañ dossier yi daal di nañ koy jébbal le procureur général.
Yor yor bi dañoo fësal seen xët bu njëkk, ñu ne nag ab mbirum coowal suuf boo xam ne nag mu nga amee fële ca Tivaouane Peulh, ki nga xam ne nag moom mooy conseil municipal bii di wuyoo Aji Dia, ñu ne moom daal la ñu tuumaal ne dafa daal teg loxo ci lu toll ci kon 266 parcelles. Ñu ne nag la ko moom sax, ñu ne ña ko moom ñooy ay enseignants. Ñu ne mbir mi nag mu ngi daal concerné lu toll ci 40 000 hectares. Fësalaat na ci li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes. Ñu ne nag li nga xam ne moom mooy dossier yi ñu concerné, transmettre nañ ko ki nga xam ne moom mooy kon procureur général. Wante it dikkaat nañ ci palais de la justice, mbir mu doy waar bu fa xew. Ñu ne nag ab couple daal, jëkkër ak jabar kon lañ fa condamné, lañ fa nag kon teg ay daan. Li ko waral nag moom mooy dañ doon jaay ay produits yoo xam ne boo ko utiliser sag ndaw day ñëwaat bu dee da nga ko ñàkkoon.
Ñu daal di dem ci grand panel, mu ñëw ñun nag ci xëtu njaatu ci li nga xamante ni bu jot na benn at ginnaaw ba ñu installé li nga xamante ni moom mooy le premier gouvernement ci régime kii di Diomaye Faye. Nee nañ nag li nga xamante ni moom mooy ay grande décision yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy citoyenneté ak li nga xamante ni moom mooy ndaw yi ci li nga xamante ni moom moo nekk ay priorité jëm ci wàllum politique bu yees, jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy jeunesse bi. Waaye également wax na ci li nga xamante ni moom moo jëm ci santé publique, rawatina ci santé mentale, jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ay réformes yu ñu daal di annoncé. Également wax na ci li nga xamante ni moom mooy adoption jëm ci nouveau statut, jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ñu organiser waat secteur parapublic. Également li nga xamante ni moom mooy grand panel ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy irrigation du Sahel. Gis nañ ni que 10 at après jël nañu benn tournoi bu bees jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy nourrir li nga xamante ni moom mooy la région. Jamono boobu nag ñi nga xamante ni dañ leen licencié woon yu jaarul yoon, liggéeykat sénégalais, ñoom nag daal di nañuy annoncé benn marche rouge ni ki tey ji jeudi bi.
Direct News lañ koy jeexalee. Dañoo fësal seen xët bu njëkk Ndeye Khady Ndiaye. Moom nag nee nañ gannaaw noppi bi nga xam ne noppi woon na ko ci jamono joo xam ne saxoon ñu ngi ko condamné woon 2 atu kaso ngir nag yoo xam ne ñu ne daal dañoo jàpp ne doon xew foofu la ci salon ba te nekkul lu dëppook li nga xam ne mooy suñuy aada. Ñu ne moom nag génnati na wax, te nag wax na wax joo xam ne nee na sax moom lii di Sénégal moo ko moom. Te it ñu ne journal bi nee na dafa ne bu sax en tout cas sollicité dara, soxlaa dara ci njiitu réew mi, mën na koo am. Wante it li nga xam ne mu ngi koy joxoñ baaraam tuuma jëmale ci ñi fi ne di jiite réew mi, di wane na sax mu ne ñoom dañoo amul reconnaissance. Maanaam daal nee na jàpp na ne amuñu reconnaissance. Mu ne moom nag sacrifice yaa nga xam ne def na ko daal, kon gis na ne delloowuñu naar ba lii di xorom sa. Ñoom journal bi nag ñu jàppee ne kii di Ndeye Khady Ndiaye daal ab dëgg la. Dëgg nag boo ko déggee, soxna Fatima, képp koo xam ne day dox rek, dëgg bu la jamee, dëgg boobu mën na di jafe-jafe ci dox ya, mën na koo ralentir. Ba tax ñu ne kon moom ab dëgg bu mag la, une grosse épine ci li nga xam ne moom mooy dox bi nga xam ne ñooñu projet bi ñu ngi koy dox, soxna Fatima.
Alors donc lii moo gënoon fës ci li nga xamante ni moom mooy si bopp yéenekaay yi ñu leen tànnaloon ni ki tey jii nii.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.